Gars yi, s'il vous plaît rek, ñu déglu vidéo bi attentivement, ñu déglu Ousmane Sonko, après ñu partager ko nag ba àdduna yépp jot ci.
Naby
Parce que il est temps ñu jël suñuy responsabilité, œil pour œil, dent pour dent. Ñu déglu Sonko te ñëwaat.
Début campagne bi laa woo ministre de l'Intérieur, ne ko ci information yu wér kéng, Barthélémy Dias jënd na ay ngànnaay, jënd na ay grenade, jënd na ay fusil à pompe, jënd na ay jaasi, te fas yéenewul lu dul di essayer attaquer ay convoi Pastef. Man nag, c'est le candidat tête de liste Ousmane Sonko moo la woo, jëlal say matuwaay pour loolu ñu régler ko rapidement. Agression bi njëkk am premier jour campagne, ma woowaat ko en tant que candidat, wax ko li ma koy wax, woo ministre de la Justice en tant que candidat, wax leen li ma leen di wax. Ñu toog seetaan mbir mi dem. Ñetti agression, zéro arrestation. Loolu c'est la faillite de l'État et c'est le candidat qui parle. Dama bëgg ñu xam ni ñun dañuy gérer état ute na ak ñeneen ñi. En tant que candidat, l'État a failli à garantir la sécurité du parti Pastef, qui se trouve être le plus grand parti du Sénégal et qui peut régler lui-même ses problèmes. Te loolu du yoon.
Naby Vision.
Ba tey jii fële ci Ndar, parce que ñoom nee nañu romb nañu ab convoi mu am ñu yóbbu Sonko Sonko, Assane Diouf wàcc ne ku fi wax Sonko ñu def la nangam, ñu génne seeni jaas yi. Yéen di ngeen gis image yi su ngeen demee ci réseaux sociaux yi.
Ñoo ko déggandoo. Il paraît que tey fële ca Saint-Louis dañoo dogaale caravane Pastef, ñoom Barthélémy Dias ak toxkatu yàmbaay ñoom Assane Diouf, ay nit ñu tekkiwul dara. Il se permet ñuy attaquer patriote nu mu leen neexee, di ci def leen neex, après ñun ñu croiser les bras di leen seetaan. Ousmane Sonko wax na ko, bu fekkente ni état jëlul responsabilité bi, mbir mi nag lenn la, mbéjum kanam boroom a koy fajal boppam. Gat sa gat sa, œil pour œil, dent pour dent, dent pour dent. Dama ne actuellement Dakar la, te suba incha Allah caravane bi mu ngi Baobab, koñu Barthélemy. Na patriote yépp jël seen responsabilité, jàkkaarloog vauriens yi, ñii nga xamante ni tekkiwuñu dara ci réew mi, ba pare bëgg fee semer le bordel.
Salaamaaleykum Seydina Ousmane. Pour la première fois man bi ma la xamee léegi sama xol metti ci yow te d'accord ma ak yow. Ñun bi ñuy reyante di ñàkk suñuy bakkan, di ñàkk suñuy cër, di tëdd kaso, di ñàkk suñu alal, nga jaral ñu lu ne, nga woote gat sa gat sa résistance, ñu wuyu la ci ba jëlale fi Macky, jël pouvoir jox la. Pouvoir boobu soo ko mënula utiliser, yow ak président Diomaye, régler problème mu solar bi ne ci dëkk bi di perturber dëkk bi, ñun gat sa gat sa bi ngay woote duñ la ci wuyu, pare nañ ci. Pastef ñun dootuñu taxaw ci mbedd di ko xeexal. Jël nañ pouvoir exécutif jox leen. Élection yi ñëw nii danañ leen voteel. Pouvoir yi ñu leen jox, soo leen ko mënula utiliser pour défendre seen bopp, défendre askan bi, benn patriote buy taxawaat di def résistance, benn toq deretam di tuuru dootul am. Ñun pare nañ ci yooyu.
Naby Vision.
Pare nañ ci yooyu te yéen a nga ñuy tooñ, parce que bu fekkee ne sulaar bu tekkiwul dara bi moo ne ci dëkk bi di ruube, di rey nit ñi, yor ay fetal, yor ay grenade, ngeen bàyyi ko muy ruube di dóor nit ñi, ñun ñu taxaw war a jàkkaarloo waat ak ñoom. Non, loolu duñ ko def. Te yow même sa déclaration tey bi, waa boor bee buñ ko déggee ñoom victoire la bu ngand ci ñoom sax, te dañ ko war a féete. C'est pas normal et puis c'est pas sérieux du tout ngay taxaw en tant que premier ministre di nangoo nekk victime bu benn sulaar bu tekkiwul tous, nga xam ne ndomb ak tànk gi gën a kawe ci lim am moo yaa ko jox. Pourquoi? Xanaa ñun néewuñu ci état de droit lañ nekk. Justice bi ñuy am ni force de l'ordre yi lan lañ ñuy jariñ? Ñun dootuñu xeexalati kenn, te ñun dañoo war a wàcc. Jërëjëf rek lañ ñu war a def, kenn waruñu woote ci gatsa gatsa, rawatina ku tekkiwul. Non non, tey moom pro vraiment yaa ngi ñuy tooñ.
Aca boog, salaamaaleykum mbokk patriote yi. Vidéo bii ngeen di gis Saint-Louis la amee, convoi wu Mansour Faye bi ak ñoom Barthélémy Dias, waa kaddu sàmm sa kaddu. Gis nga waa yi ñuy agressé ci biir boutique am, jël alalam ba pare gaañ ko gaañu métti, mu ngi actuellement hôpital. Ndax lan? Dañoo romb seen convoi, waa ji yooxu Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, ñu dugg ci boutique am dóor ko ay jaase, parce que dañoo jàppoon que ni caméra amul fa, dara amul fa, mais caméra de surveillance moo leen génnee. Léegi nag ministre de l'Intérieur dafa sa liggéey. Bu fekkente ne réew mi dañoo bëgg que ni ñun ay démocratie la ñuy doxal ba di lor ñi nga xamante ni ñoo di suñu bopp, lii bu yàggee day nuru ñàkk fayda, parce que mënuñoo nekk ci réew di nekk opposition di souffrir, en plus nekkaat parti au pouvoir di souffrir, mënut a nekk. Loolu c'est impossible. Lii nag vidéo bi ku ko gis sa xol dina jeex, parce que déjà yéen bu ngeen jëlee ay nervi yëpp leen ba ñu fees, jox leen ay jaasi ak ay pistolet, rien que pour nit boo xee Ousmane Sonko ngeen dóor ko, loolu fii day jeex ci réew mi. Déjà lii Saint-Louis la xewee.
Yéen patriotes yi Saint-Louis nag, takku leen ngeen taxaw, parce que lii bu leen ko mosoon nangu ci àdduna. Nit ku romb taxaw ne Ousmane Sonko, nga dugg ci boutique am, agressé ko, gaañ ko, jël alalam yóbbu ko. Yéen lii fan ngeen ko teg? Ministre de l'intérieur Jean Baptiste Tine, ngir Yàlla wala rasuul yi, sa liggéey mu ngi door a commencé. Lii nag ñun buñ ko naree nangu suñu réew mi, ñu def comme nuñ jàngaarlool ak Macky Sall moo ñu gënal ñu taxaw di seetaan ñu jàpp suñu mbokk di leen gaañ, ndax ci benn simple mot Ousmane Sonko la ñu àndal moo tax ñu leen agressé. Saint-Louis la xewee, waa coalition Sàmm Sa Kàddu ànd ak Mansour Faye ñoo ko def. Ay nervi la ñuy yebal, ñu jàpp population bi di leen dóor ak a gaañ ak nangu seen alal. Ci lan? Ousmane Sonko la ñu àndal, point. Léegi nag dernière ligne bi ci lañ nekk, presque 4 jours moo ci nekk. Léegi yéen waa Dakar, takku leen, Sonko gi na yëngu fépp. Bu fekkee Sonko la ñu bañ a dégg, ku wax Sonko ñu agressé la. Léegi dernière ligne bi Dakar la ñu nekk. Am ngeen fit, ñoo leen song suñu convoi bi, ñu ne Sonko ngeen agressé ñu, un point barre. Dernière ligne lañ nekk. Waa Dakar, pare leen, ndax gars yi nee na dañuy bañ ku dégg Sonko. Ku wax Sonko ñu agressé la, dinañ la gaañ pour nangu sa alal. Léegi nag Dakar, rendez-vous bi fii la.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokk Sénégal ci nekk ci réew mi ak ci nekk ci diaspora bi yëpp, di leen ñaanal tawfiq. Xam naa di ñëw def benn waxtaan ci xew-xew yi am. Xew-xew yi am mett na ci xol.
Naby Vision.
Mett na ci gisin, waaye nag dañuy delluwaat rek sàkkuwaat yi nga xam ne ñooy patriote yi gëm réewum Sénégal, ñu dal yokk mu xam ne ñu ngi ci yoon bi, xam ne mbir mu ne ku ci egg da nga yëg ne am na jaar-jaar boo jaar, te dafa bokk ci jaar-jaar bi, te ñu bari di ko murumtu, waxuñu ko ci kaw, am ñu ko seen di benn benn di ko ci kaw. Mooy yi gouvernement dafa am yoo xamante ne sàmm seen image moo leen gënal fuuf teg yoonu réew mi ci jàmm, sàmm nit ñi. Te président Sonko wax na ko, bëgguñu justice su vainqueur yi, mais it mënuñoo jël dëkk bi di ko def justice su vaincu yi, ay nit ñu tekkul dara seen di attaquer nit ñi di leen lor. Loolu nag may sàkku parti bi ñu yokk muñ rek, xam ne une semaine moo ci des ñu dem élection, fexe ba war ñi nga xamante ne ñooy woyu yi diriger Sénégal depuis ay soixantaine d'années ne seen mbir jeex na, waaye ñu teg fi benn gouvernement bu fort. Ba dem moo ne fort mooy ñetti branche yi, muy défense, muy justice, muy intérieur, ñu teg fa ay personnages yu fort yoo xamante ne du jaay seen image dong la ñu gën a yittewoo ko aar ak sàmm nit ñi. Loolu laa doon laay wax, ñu nañ yokk muñ rek incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Barthélémy Dias.
Naby Vision.
Yaa tooñ Ousmane Sonko ba yëngalaat xolom bi noonu. Yaa tooñ njabootu Ousmane bi ba yëngalaat xolom bi. Barthélémy Dias booy, Ousmane woote na Baobab sa koñ, suba dinañ dëgg sa ndey. Yow yaa fi wootewaat ay coow, dinañ taxaar sa ndey ba nga xamee katt nañ sa ndey. Yow doyoo ñu de booy, ñun booy élection ba léegi génnuñu sax ay campagne, demuñu ci ay yiire, mais Ousmane moom wax nañ leen ngeen bàyyi ko tout tranquillement, ngeen di dof doflu. Yow yaay ma fit, dinañ dëgg sa ndey yow ba nga xamee katt nañ sa ndey. Barthélémy Dias, Barthélémy Dias, boo yëngalee xolu Ousmane di nga yëngalaat ay millions bagaarkat, te dinañ jug xeex ak yow. Yow pareegoo sax, yow taxawal xaar rek.
Ousmane Sonko li mu wax, ku ci àndul loolu sa lëfal nday la. Lu mu wax man dama cee ànd 200%, te lépp justice bi la. Te Barthélémy Dias, barki Seydina Mouhamed, loo waaj doyul. Nee nañ la loo réunion seen biir kër, patriote yi yëg nañ ko, te loo waaj doyul. Barki yonent bi, fu ñu dajeet sa caravane bi léegi, wallaahi tallaahi, di nga jël suñu bakkan wala ñu jël sa bakkan. Barki Seydina Mouhamed, dinañ taal nday say oto, bu ci ay nit nekkee sax dinañ ko taal. Seen bàyyi Macky Sall ba mu fi nekkee, yéen ñëpp a ubbi seen lëfal nday lem ba mu ron ngeen toog ci. Ku dul Ousmane Sonko amoo wul fitu jàmmarloo Macky Sall. Da ngay gis journaliste bu taxaw respecté wul gouvernement Bassirou Diomaye Faye, respecté wul Bassirou Diomaye Faye, respecté wul gouvernement am. Dañuy wax lu leen neex ak ay chroniqueur. Te am na chroniqueur yu ma suivre. Billaahi wallaahi tallaahi, bu ñu tànc, bu ma leen tàncee Dakar, muy guddi muy bëccëg, bu fekkee du ñu kat seen ndey ba ñuy raam, Yàlla bu ma gisanteeg Seydina Muhammad. Yenn chroniqueurs yi, billaahi, barki yonenti Yàlla Muhammad, làkkatuwuma.
Naby Vision.
Te duma mës a làkkatu, te ku ma woo danga may jot. Barthélémy Dias, billaahi wallaahi tallaahi, fu ñu mbëkkanteet sa caravane dinañ taal nday sa oto.
Di nga jël suñu bakkan wala ñu jël sa bakkan. Ousmane Sonko lu mu wax dama cee ànd, ku ci àndul sa dëjëw nday la. Ñun du ñu xeex ba fii joxe nguur gi ñu continuer xeex bañ koy nangoo, Yàlla nañ dee. Seen papa Macky Sall ba mu fi nekkee dayee nag kat seen lëfal nday lem ba mu ron toog fi yéen ñëpp, muy journaliste du chroniqueur di politicien, ngeen ne gouvernement Bassirou Diomaye Faye da ngeen koy saboté, bañ koy nangoo Yàlla nañ dee. Yéen dayee na yàpp ndey nit ñi. Mais lii mooy ban dëkk? Kenn du fi gouverner ci jàmm, kenn du liggéey dëkk bi ci jàmm. Foo leen ko teg? Boobu ba léegi ñoo ngi bàyyi justice di saboté, day jàpp nit une semaine garde à vue ko bàyyi ko may ko fit.
Yéen ñëpp gis ngeen li président Ousmane Sonko wax, yéen ñëpp seetaan ngeen ko, ndax attaque bi nga xam te ne moo xew Saint-Louis, ñëpp gis ngeen ko. Mer na parce que gis na image yi, képp gis image yi rek di nga xam ni lu doy waar la. Te Pastef depuis élection yi commencé ba léegi ñu ngi ko attaqué à Dakar, ñu ngi ko attaqué à Koungheul, ñu ngi ko attaqué à Agnam. Yemuñu foofu noonu, ñu attaqué ko fii, te sans compter yeneen attaque yi nga xamante ni du cortège président Ousmane Sonko, attaque yu sew sewaan la, ñu attaqué ko tey encore à Saint-Louis. Attaque bu méttee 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 ba ci ñu bëree bëri bëri ñu ngi urgence à Saint-Louis. Man leen xamal benn affaire, information bu leer nañ. Gis nga ministre de l'intérieur dafa génne woon benn arrêté, mi ngi ko génne woon bi élection yi le 30 bi ñu jugé Bougane, mu tere que ni fii ba élection di jàll ay armes, ay paak ak yooyu dañ koy tere, kenn waru ko yor.
Naby Vision.
Man leen xamal ni plus de 140 nervis ñoom la Barthélémy Dias recruté, di leen dugal leen ci bisu Sénécar Tour yi, di ànd ak ñoom fu mu jëm. Plus de 140 gros bras armés jusqu'aux dents, ñu nekk ci biir oto, yor ay jaas, yor lépp. Il suffisait ni leen police di arrêté ak gendarmerie ci yoon bi, ñu arrêté leen, ñu fouillé leen, lépp dañ koy gis ci biir. Mais lan moo tax fouille yooyu amul? Lan moo tax loolu amul quoi? Bu ñu leen arrêté woon seen bus boobu noonu, arrêté seen oto yi, fouillé leen, armes yi nga xam te dañ koy tere, parce que dañ ko tere, arrêté le ministre bi génne, te ñoom ñëpp ñi ngi armé jusqu'aux dents, 140 nervis, ay gros bras la recruté, def leen ci bus, di leen jox lépp lu ñu soxla, di leen loger ci hôtel yi, di ànd ak ñoom. Ñoom ñooy attaqué booy yi. Assane Diouf nekk ci biir. Loolu moo am. Te arrêté woon nañ leen boori Tamba, am na feneen feneen fu ñu leen arrêté woon. Il suffisait police def fuy rek, dafay gis loo xamante ni dina yéemu ci Yàlla. Lan moo tax gendarmerie deful dara, police defuñu dara, jéemuñu leen fuyee, bàyyi leen ñuy doxal nu mu leen neexee, di gaañ sénégalais, di attaqué, vidéo yi di daw di viral. Ñu ni teg mel ni dëkk bi amul, toog di wax ay rupture, toog di wax ni bëgguñu def comme ñeneen ñi, moo fi war a jeex. Ay baadoola lañ. Boo nekkee ci nguur bëgg a gérer bu seqook ay baadoola, il faut nga changer comportement, parce que ñi ay baadoola lañ. C'est la première fois parti au pouvoir ñu koy attaqué Sénégal, ñëpp di teg seen bët. Parti au pouvoir ñu lay attaqué, kenn du wax, ngay masla di bañ ku ni nitu fitna, di bañ ñu ni da ngay yee fitna. Ba kañ?
Naby Vision.
Ba kañ? Barthélémy Dias depuis kañ muy menacer Sénégalais yi, saaga ne daaw élection avant président présidentielle sama koñ direct la ñëw tiire fa balu fital, jote fa ak benn booy génne balu fital tiire, saaga fa ay ndey, mel ni moom dafa moom nit ñi quoi. Loolu ba kañ lay continuer?